Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi safal Lasrar TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkk seen. Tey nag ñu indi leen lépp lu jëm ci wàllum bayre, moo xam góor la wala jigéen. Nit ñi bëgg la, sopp la lool lool. Bu ngeen xoolee taal këyit bi, di ngeen ko gis ci écran bi. Bu ko defee dangay bind Fatiha, gannaaw aaya bu ne nga teg ci innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati, dégg nga de, wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraati wal qaasiina wal qaasiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wa zaa'imina wa zaa'imaati wa haafizina furujahum wa haafizaati wa zakirina Allaha kasiiran wa zakiraati a'adda Allahu lahum maxfiratan wa ajran aziman. Aaya bu nekk ci Fatiha rek lii nga ci def ba Fatiha bi jeex. Kon aaya bu nekk da ci am. Bu ko defee da ngay def benn Fatiha ba mu jeex nga tëj, defal beneen Fatiha ba mu jeex nga tëj, defal beneen Fatiha ba mu jeex moo tëj. Kon day nekk ñetti yoon. Bu ko defee nag lii benn bi, dégg nga, takk, da ngay takk benn bi, dégg nga, sangoo benn bi, dégg nga. Bu ko defee benn da nga koy bind ñetti yoon, takk benn, naan benn, sangoo benn. Incha Allah bu ngeen xoolee ci suuf sax ci tarjumaan bi da ngeen ko gis, ñu defal la ko olof, dala bind ca ñett: takk benn, naan benn, sangoo benn, ci kàttanu Yàlla. Bi ngay takk na, su fekkee mën nga ut deru bukki nga awee ko ko, baax na. Fekkee mënoo ko awee deru bukki, nga ut lu bokk ci bukki nga leemaale ko ci biir téere bi, moo xam kawar ga la, moo xam der bi la, nga awee ko ko, incha Allah. Bi ngay sangoo tamit, li ci gën mooy nga boole ko xorom, nga ut xorom nga def ko ci ba mu saf. Bu ko defee nga sangoo ko, incha Allah.